Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabii rahma wa kaashifil ghumma wa shafiil umma, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi, yéen ñëpp fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow, muy julleeg taxawe ko la ca ñeexal ka koy def, julleeg sàggane ko la ca waral ka koy def. Waxoon naa la julli nag, bala nga cee dugg dafa am loo koy préparer. Préparation bu njëkk ba moo doon laab gu baatin ci xol, laabu zahir ci njàpp bu ko laajee, wala sangu, wala tiim. Waaye nag bu préparation yo pare yooyu yëpp nag, bala ngaa dugg ca julli ga da ngaa war a noddu. Buñ koy defee ca place boo xam ne baaxoo nañ faa julli julli mbooloo, lu mel ni jàkka yeeg jumaa yi, nañ ko xootee. Ndax xoote kat ak noddu, Alquran saxal na ko bam ne: yaa ayyuha alladina amanu ida nuudiya lis salaati min yawmil jumuati. Ida nuudiya boobu ni daaw gi noddu lay jujji. Kon noddu sunna la gu dëgër a dëgër a dëgër ci shariatul islamiya. Naka noonu tamit moom noddu, yonentu bi wax na ko, wax ne: law ya'lamu nnaasu maa fi nidaai wa safil awwali summa lam yajidu ila an yastahimu alayhi lastahamu, walaw ya'lamuuna maa fi tahjiri lastabaqu ilayhi, walaw ya'lamuuna maa fi latamati wa subhi la atawtumuha, la atawtuhumuha, la atawhumuha walaw xabwan. Lii la yonentu bi wax. Yonentu bi nee na su ngeen xamoon ngëneel li nekk ci noddu ak ngëneel li nekk ci taxaw ca sàppe bu njëkk ba, hee, du ngeen ko bàyyi ña fay taxaw taxaw fa de, du ngeen fa bàyyi gaa yi di noddu, xanaa ngeen kontale ko, ku gañe def ko, ku gañe rek taxaw ci sàppe bu njëkk bi mbaa ku gañe noddu, waaye duñ bàyyi rajo bi rek ku ñëw noddu. Wallaay su ngeen xamoon li nekk ci teel a dem ca julleekaay ba, rawatina àjjuma, dégg nga de, ak lu ngeen xamoon ci teel a dem ca julli ja, ak ngeen xam li konoon de kenn du leen fa jiitu. Su ngeen xamoon ci li nekk ci ngëneel li nekk ci julli gexe ca mbooloo ma ak julleeg suba ca mbooloo ma, kon de bu ngeen ni raam sax da ngeen ko ñëwal. Yow nga mën a taam tànk, mën a dox, man lépp, nga tëdd yi nelaw rek, foo ko teg? Yonent bi ne li nekk ci ñaari julli yi ci ngëneel, su ngeen ko xamoon, jar na raam di darangu ba yegg ca jàkka ja nga julli ko. Kon hadis boobu mi ngi tudd ngëneelal noddu. Li ci nekk ci ngëneel, suñ ko xamoon duñ ko bàyyee gaa yi noddu, dañ koy wantalee. Wax na ko ci beneen hadis, Imaam Ahmad moo ko solo: law yaalamu nnaasu ma fi ta'dhini la tadaarabu alayhi bi suyufi. Su ngeen xamoon ngëneel lu rëy li nekk ci noddu, kon de da ngeen ca dóorante ay jaasi bañ a gañe jëm di noddu, waaye du ngeen bàyyi ku jug ñëw di noddu. Beneen hadis bi mu ne: al muaddinu yughfaru lahu mada sawtihi wa yashhadu lahu kullu ratbin wa yaabisin. Yonent bi nee na noddukat bu yooxoo nag kàddoom gën a sore rek, jégg ak jéggaloom gën a bëri, ndax saa yooyu nodd ne allahu akbar ba bay nodd ga di daanoo, fu sa kàddu xem lépp lu la dégg ma ngi lay jéggalul Yàlla. Mu ne lu tooy ak lu wow lépp dana la seede bu yowmal qiyaamee ci kàddu Yàlla gii nga joolu yëkkati ko ca kaw ba ñëpp dégg ko. Kon daal noddu ngëneel lu rëy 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 rëy. Noddu lu ko dégg-dégg lu baatam, xadis boobu Nasaayi moo ko andi. Su ko defee boo demee sallallahu alayhi wa sallama timit mi ngi wax ne bu yowmal qiyaamee noddukat yi ñoo ñooy xëpp daraja. Al muaddinuuna atwalu nnaasi anaqan yowmal qiyaamati.
Dafa bëgg a wax ne rek ñi noddu bu yowmal qiyaamee ñooy ñi ëpp cofeel ñu jëm ci yërmande Yàlla ji. Yërmande Yàlla ji daal, buñ koy séddale, ñi cay xëppale mooy noddukat yi bu yowmal qiyaamee. Am na riwaaya bu ne ku nodd 7 at yu toftaloo, buñ la dencee ci biir suuf, suuf du la lekk. Kon yéen noddukat yi, xeeb nañ leen, waaye bu leen xeeb seen bopp. Tey nag société bii ñu nekk, noddukat yi ñoo ci gën a ñàkk daraja, noddukat yi ñoo ci gën a ñàkk personnalité, noddukat yi lañ gën a xool bët bu suufee. Ba yaakaar naa ne bëri na fooy dem ne damay ñaani soxna, suñ la laajee: "Waaw, yow luy sa métier ak looy liggéey?" nga ne maay noddu ci jàkka ji, kenn du la may jabar. Waaw waaw, boo doon xëccoog soxna sile, ab moodu moodu, asi moodu moodu su bàyyee ko kaaw, sol dàll yoo xam ne kum dëgg lor ko, wàccee tubayam ja di dinkaas mel ni golo gu biddanti, takk ay seenam, fu mu sumi dàll ya mu xasaw, doonte amul dara waaye yaa ngi ko ko yaakaaree. Su doon jamaale ak noddukat ci jigéen, bu xeboo noddukat ba sax ka muy jamaale di mbokkam, ñi xeeñ ko ko dem may ko moodu moodu ba. Moodu moodu bi nga xam ne jiinam bi mënu koo téye, te nga yëg na nag ku mënta téye jiin warta mën a téye jigéen. Kon noddangoog daraja ju rëy rëy ci ne, noddangoog foor na lool. Moom nag ñi ngi ko yoonal ci première année ci gàddaay gi, ci lañ yoonal noddu ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ak xeetam wi. Ndax bi jàkka ji taxawee, ñi war a commencé nag, ci la saxaaba yi ne: "Waaw, nu ñu war a xootantee nag? War nañoo xam lu ñuy xootantee di." Ñenn ña ne: "Xanaa li ma ci xam, nañu wut comme ni nasaraan yi def, seen kolos yooyu ñuy dóor, suñ ko dóoree rek waxtu wi jot, ñëpp mën a xam." Ñenn ña ne nañ jël ni yahuud yi def, seen mbiib yooyu ñuy wal, buñ ko walee rek, su ko defee ñi xam ne waxtu wi jot na. Waaye booba nag ñu ci bëri ci saxaaba yi sib nañ ñaari xalaat yii ngir bañ a niru ñaari kuréel yi le. Foofa ànd ak loolu pexe amagut, yonent bi digal Abdullah ibnu Zaydin ne ko: "Waaw, wutal mbiib, bu waxtu wi jotee rek nga dóor ko." Muy wutal kolos nga dóor ko, ñu mën a dajee ngir julli. Yàlla dogal moom mu dem tëdd di nelaw. Ba mu tëddee di nelaw, mu gis genn góor gu yore kolos yooyu ñuy dóor. Mu ne ko: "Ndax danga koy jaay? Loo koy doyee?" Mu ne ko: "Ah, dañ ciy woote ndax jëmee ci julli." Mu ne ko: "Waaw, loolu dañoo bëggoon ñoon mbiib gi nga man, maanaam kolos bi nga man ñu koo jaay, ñi man coo xootee bu waxtu julli jotee." Mu ne ko: "Déedéet, kaay ma tegtal la lu gën loola." Loolaay lan? Mu sa ko baat yi muy allahu akbar, allahu akbar, ba mu dee ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, ba ca hayya ala salaati, hayya alal falaahi, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah. Mu sa ko baat yi fekk ma ngay nelaw, fàttewut ko nag bër set. Mu ne ko nag gannaaw bi baat yi mu saxee ko xemut ci timit di, mu ne ko: "Bu ngeen ko defee ba nit ña dajee, waaye waaw, tey ngeen caat teg bu ngeen di liqaam ne allahu akbaru, allahu akbaru, ashhadu an laa ilaha illa allahu, ashhadu anna muhammadan rasulullahi, hayya ala salaati, hayya ala falaahi, qad qaamati salaatu, allahu akbaru, allahu akbaru, laa ilaha illa allahu." Musa ko lii di lële di noddu, lii di liqaam. Mu bër set nag, fàttewut ko, mu ñëw ci yonantu bi, mu wax ko ko. Yonantu bi ne ko: "Wallahi innaha la ruya xaqin, gént ak dëgg la, insha Allah." Mu ne ko nag: "Yow lañ ko saa, waaye xam na ku la ko dàq. Demal baat yi ñi sala ci nelaw, nga sa ko Bilaal ba mokkal ko, mu noddu." Moo tax gis nga mbir yi du da nga koy jox waayam, waaye bu ko jox sa waay. Sharia lim xam daal mooy compétence rek. Mbir mi ne ka ca gën a compétence lañ koy war a jox. Bilaal la ko dàq baat, moo ko gën a yëngatu baat, moo ko gën a kawe baat. Ndax moo tax mu ne ko huwa anda laka sawtan, moo la gën a yëkkatiku baat.
Kon demal nga sa ko baat yi rek moom mu wax ko. Ñun nag li yàq suñ société bii, mbir mu ne doo ko jox waayam, mais sa waay nga koy jox. Taw sa waay duhut waay, duhut waaji waayi mbir ma. Boo amee place bu baax, woo sa mbokk. Soo amee loo xamee ne nii tabaarakallaahu mu ngoog daal, nga xëcc sa mbokk yi rek jegeel leen. Loola sariya xamu ko. Moo tax gis nga kii masiyatu gim am, Yàlla yenkiwal ko wax yu ko wax yu ilham, noddu ak liqaam. Ba mu ko proposé yonent bi, dafa ne ko demal nga jox ko Bilal nga jàngal ko ko, moom bu ëllëgee mu noddu. Mu teg na mbir mi ci compétence la nekk, da nga koy jox waayam waaye bu ko jox sa waay. Mu jàngal ko Bilal, Bilal commencé di noddu. Moo tax ñun nit ñu ñuul ñi nañ sant Yàlla, ñoo gën a jege yonent bi démb, tey tamit kenn gënuñoo jege yonent bi. Yonent bi nit ku ñuul la ko gënoon a jege, muy Bilal, Bilalul Habashi. Ndax yonent bi mooy ilimaan ji, ilimaan ju ne nekk nag noddukat baak liqaamkat baa la gën a jege, ndax mooy ta taxawal waxtu wi. Naka noonu yonent bi maamam nit ku ñuul la, Sayyidatuna Hajara. Naka noonu tamit di yaayi Ismaayil. Luqmaan mi Alquran tudd nit ku ñuul la. Alquran ba Alquran jeex tamit benn nit ku ñuul la tudd ci saxaaba yonentu Yàlla Muhammad yi, te kooka nit ku ñuul la, ko nit ku ñuul xeebuwut. Saxaaba yi li ñuy bëri bëri, ñi ne mën na 120,000, 24,000, 124,000 ci ay saxaaba yonentu bi am na ko. Li ñuy bëri bëri bëri, race bu nekk ña nga ca, ay romain ña nga ca, ay waa Perse ña nga ca, waaye ay arab ña nga ca. Waaye la ñuy bëri bëri, benn nit ku ñuul la ci Alquran tudd, muy Zaydun, di suñ mbokk. Alquran wax na ko: falamma qada Zaydun minha wataran zawajnakaha. Ba Alquran jeex doo ki gis benn turu saxaaba ci saxaaba yonantu bi. Aboubacar li muy foor foor di premier xalifa ab yonantu bi, turam xamu ci Alquran. Omar ibnu Xataab li muy foor foor di deuxième xalifa ab yonantu bi, turam xamu ci Alquran. Ousmane ibnu Affan mooy troisième xalifa ba, turam xamu ci Alquran. Ali ibnu Abi Talib mooy quatrième ba, turam xamu ci Alquran. Fukk yu yonantu bi dëxaloon aljana, kenn ku sa tur ne ci Alquran amu ci. Talxatoog, Subayru yoog, Saadoog, Saïd ak Abdurahman ibnu Awf ak Amir ibnu Jaraax, ñu fekk ñeent ya, kenn xamu ci sa tur. Alquran daal ci saxaaba yonantu bi benn nit ku ñuul la tudd. Kon yow mii Yàlla ñuulal la, looy xeesal? Yaa ñàkk fayda, yaa réere sa bopp, yaa réere li nga doon. Nga xam ne Yàlla fu mu tuddee ñuul sax ne kukk. Waaw, kon nag suudun xaraabibun, jàng nga ko ñuul kukk. Kon nga xam ne ñuul kukk baax na di. Kaaba gi dafa ñuul kukk, asamaan si balaa taw xiin ñuul kukk, taw ba door a sotteeku, sa bët yi la cay gis dafa ñuul kukk. Lii lépp Yàlla jox la ko, nga naan da ngay xeesal, foo jëm? Kon nag yooyu yëpp nañ ko bàyyi te gëm Yàlla, gëm Alquran. Ni nga bëgg a mel ni la Yàlla melale moo ko gën. Comme tubaab bi li muy ñàkk-ñàkk xam-xam, oto yim liggéey ne sept places, bi quatre places la, bi 30 places la, day ànd ak carrosserie bu man booba, ñu defa ca carte grise ba, boo ko defee lu ko xëpp rek gis ko. Waaw, kon nag tubaab mi ñàkk xel bu defee loola, Yàlla tamit ne der bu ne, xol bu ne, jëmm ja ko xàttan nii la war a mel couleur ba. Yow nga ne damaa bëgg a soppi couleur ba, du sotti. Kon nañu bàyyi xel ca loola. Ñun nit ñu ñuul ñi ñoo gën a jege yonantu bi, ñun la Alquran tudd ci saaba yonantu bi. Ñun nit ñu ñuul ñi ñoo gën a jege yonantu bi, ñooy maamam. Ñun nit ñu ñuul ñi ñoo gën a jege yonantu bi, ñun ñoo ko daan noddal di Bilaal. Su ko defee kon noddu am na njariñ. Noddukat yi xeeb nañ leen, waaye muñ leen, bu yowmal qiyaamee, billaay bu leen Yàllay fay da ngeen kontaan. Waaye nag yéen noddukat yi, bu ngeen di noddu na Yàlla rek a tax. Bu leen ca rax lu ca bokkut, bu leen ca génnee lu ca bokk. Kàddu Yàlla gi ngeen yëkkati juróomi yoon ci bis, bu leen ko Yàlla faye doy na teraanga, doy na xéewal, doy na, doy na, doy na, doy na payoor. Bul noddu am loo cay séentu, bul noddu di njëkkalante sarax ya. Bu fi nekk naan maay noddu ngi jox la caabi gi, sarax bu ñëw nga xemale ko ci sa biir bi. Moo xam saraxi guru ya la, saraxi sondeel ya la, saraxi ganaar ya la ak bëy yu yooya ak xar ya, yooya yëpp ka nga xam ne bala koo saraxee dana ko wëndeel juróom-ñaari yoon ca boppam ba. La cay musiba lépp mu bëgg mu wàcc ko, mu xen la ko. Soo ko xenoo da nga am problème. Kon yéen noddukat yi, xëppale leen seen bopp sarax.
Te dem di taamu di ji saraxe, waaye noddu rek di ko njëkkalante pour bëgg loo mën a gañee sarax ya tamit, kooku amul benn njariñ loola nga cay xam. Noddu nag nuñ koy defee, boroom xam-xam yi dañ cee wuute, waaye boo ca def baax na, ndax benn bu ci ne xam na hadis. Xam na ci noddu yoo xamee na ni ci noddu gi baat ya muy allahu akbar, am na ñoo xam ne ñaari yoon lañ koy wax. Ànd ak loolu tamit am na yoo xam ne mbooleem baat yi nekk ci noddu yëpp ñaari yoon lañ koy wax. Allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah, ashhadu anna Muhammad rasulullah. Noonu lañ koy defee ba ca baat bu mujj ba rek la ñuy wax benn yoon. Kooku hadis la, Abi Mahsurata moo ko solo, mu ne yonantu bi moo ko xamal. Tabaarakallaahu loola. Kon boo gisee ku koy def tamit bul ko weddi. Soo ko jëlee moom noddu ci wuute yooya noona, wax naa la ko. Xam na ki ñoo xam ne tamit allahu akbar ji ñeenti yoon lañ koy wax. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar ba muy ñeenti yoon. La ca des yëpp ca noddu ga ñi wax ko ñaari yoon. Ashhadu an laa ilaaha illallah ñaar, ashhadu anna Muhammad rasulullah ñaar, hayya ala salaati ñaar, hayya alal falaahi ñaar, demeet qad qaamati salaatu ba mu jeex. Kon allahu akbar, allahu akbar ja ko tëj kon ñaar. Ñooña boo calculé seen baati nodd ya 15 baat lay doon. Soo gisee ku koy def bul ko weddi, xadis am na ca. Mi ngi nekk xadis ab Abdullah ibnu Saydin mi nga xam ne ci moom lañ jaaree la noddu ci noddam gi, ci géntam gi noonu. Kon noonu la allahu akbar ya ñeenti yoon lañ ko joxee woon, noonu la ko joxee yonantu bi. La ca des yëpp ñaar ñaar la, baat boo waxati ñaar ba noddu ga jeex. Kooku boo calculé baat ya 15 la lay jox. Am na ci beneen riwaaya boo xam ne allahu akbar ya ñeenti yoon la. Su ko defee nag ashhadu an laa ilaha illallah nga wax ko ñaari yoon yu suufe, waxaat ko yeneen ñaari yoon yu kawe. Yooyu yëpp tamit am na ku koy wax. Bu ko defee ashhadu an laa ilaha illallah yooyu comme noonu mu suufee, an yàlla bi ko tamit yëkkati ko waat. Kooka boo calculé baatam ye ci noddu yëpp 19 baat lay doon, moo gën a bëri lekkale. Kooku nag mbooleem juróomi téere hadis yi indi nañ ko. Tirmisi yu wax na ko, Abu Daawuda, Ibnu Maaja, tabaarakallaahu, ñoom ñëpp juróom benn lañ, waaye juróom yëpp indi nañ riwaaya boobu. Ñetteel ba nag mooy allahu akbar ga ñaari yoon, dootul ñeent waaye ñaar. Ashhadu an laa ilaha illallah ñeenti yoon, ngaa yëkkati, ngaa suufeel, yëkkatiwaat mu jëm ca kaw. Loolu xadiisu Abi Mahsura bi loola la. Soo ko calculé tamit kooka baatam ya 10 la ak juróom-ñaar. Kon am na ci riwaaya boo xam ne noddu 10 baat la ak juróom-ñeent. Am na ci riwaaya boo xam ne noddu 10 baat la ak juróom-ñaar. Dégg nga ko de. Su ko defee tamit am na ca riwaaya boo xam ne noddu 10 baat la ak juróom. Kon ku ci mun di doon, soo gisee mu wax ko, ñetti riwaaya yépp am na, bu ko ci weddi nga xam ne lépp lu sax la. Su ko defee nag noddangoog ak li ca xaju, li ci des dama lay waxal rek ki war a noddu, kiñ bëgg mu noddu, noddu war ko, wér ko, nay borom xel. Dof noddu waru ko, wéru ko. Kii noddu bëgg nañ mu nekk ku mësoor. Su mësoorul nag bu noddee noddu ga wér na, waaye bu mësooroon rek gën a baaxati. Waaye xalil bu ndaw xam ne ñu noddee, xam waxtu, waxtu wa jot mu nekk ku jàqee, donte mësooragut, bu noddee noddu ga baax na, dara nekkut ci. Waaye kay nay jullit, ku duwut jullit noddu warul la, wérul la. Su ko defee tamit nag kii noddu bëgg nañ mu nekk ku xam waxtu. Ku xamul waxtu di noddu boo ko bëgguñu ko. Su ko defee nag am na ci ay teggi ñuñ bëgg ci aji noddu ji mu làmboo ko. Yow miy noddu mbaa nga bëgg a noddu, déglu ma, juróom ñaari teggiin lañ bëgg nga teggiinoo ko yow miy noddu. Bi ci njëkk, sopp nañ yow miy noddu daal na nga laab ci xadas, laab ci xabas bala ngaa noddu. Bala ngay noddu daal bu la xamee janaba Bala ngay noddu na fekk tamit yaa ngi jàpp. Lii daal bëgg nañ ko. Waaye nag soo ko fi bàyyi woon noddu fekk yaa ngi janaba, mbaa nga noddu fekk jàppoo tamit, noddu ga wér na, waaye sib nañ ko. Ñaareel bi, dañoo bëgg kii noddu na taxaw jàkkaarloo ak xibla bi. Waaye boo ko fi bàyyi woon noddu toog tamit, wala nga noddu tëdd, ah kay wér na, waaye sib nañ ko. Taxaw lañ bëgg, jàkkaarloo xibla. Su ko defee nag, su fekkoon ne rajo amutoon, dañuy bëgg nga taxaw fu kawe, fu mel ni sorool yi, looloo ko taxoon a jug. Léeg-léeg nga wëlbati ko jublu penku, léeg-léeg nga wëlbati jublu xarfu, jublu ndeyjoor, ndax ngay xoote. Te kon fu nit ña nekk rek war nga faa jubale sa kàddu gile. Loolu lañ bëggoon, waaye loolu rajo moo ko folli. Kon jëratul jublu xarfoog ndeyjoor ak càmmooy, taxawal jublu penku rek, ànd ak njàpp. Bu ko defee rajo bi moom ñeenti côté yëpp dana ko fa sànni. Kon mooma masala rajo folli na ko. Ñetteel bi, sopp nañ ci kuy nodd bu mu wax. Soo xasee tàmbali noddu gi ba mu xas jeex, bëgguñ nga dugal ca dara, bul fay nuyoo. Ku la nuyu bu ko fay. Boo xasee di noddu tamit bul nuyoo. Moo tax ba ñuy lim ci borom xam-xam yi 20 yi ñu warta nuyu, kii noddu ca la bokk, kii liqaam ca la bokk, kii julli ci la bokk, kii nelaw ci la bokk, kii wéet ak soxnaam ci la bokk, ki nekk ci toilette bi soxla boppam ca la bokk, kii jàng alquran ca la bokk, ki yore di bindal taalibe yi di joxe darsu wala muy jàngale alquran mbaa xam-xam ca la bokk, kay wirdo ca la bokk. Kenn waru ko nuyu. Moo tax booy wirdo buñ la nuyoo bul fay. Yàqul dara ca wirdo, yàqul, doo ca am benn bàkkaar ndax waruñ laa nuyu. Ku am xam-xam bu la fekkee ngay wirdo warul laa nuyu, bu la fekkee ngay jàng alquran warul laa nuyu, bu la fekkee ngay julli warul laa nuyu. Comme nag nuyoo gi warul la, fay ga warul la. Kon bi alquran ne wa ida xuyitum bi taxiyatin fa xayu bi axsana minha aw rudduha, amun muxassas la. Suñ leen nuyoo tee fayee leen nu gën nañ leen nuyoo, namut ca ñëpp, génne nañ ca 20 ñoo xam ne kenn warul leen a nuyu, moo tax waruñoo fay nuyoo ñoom tamit. Sopp nañ ci kii noddu bu mu gestu, na jubal rek xar penku bi comme rajo am na, jublu ndeyjooram noona rek, waaye bu mu fa nekk di gestoog ya ca aju yooyu yëpp na ko ba. Kuy dem ba tudd turu Yàlla waroo gestu, gestu ko ragal a koy def, kuy tudd turu Yàlla looy ragalati? Sopp nañ ci kii nodd bu ko manee tamit nag, mu def na daan Bilaal di def, jël ñaari poli baaraamam ya di poli baaraami sànneekaay ya, gunge ko baaraamu nday ba, dugal ko ci biir noppam ya. Loolu lépp na bëggoon mu gën a déggu rek. Suñu maam Bilaal bu daan nodd noonu la daan def. Am na benn waay bu taalif ci Bilaal, maa ngi koy door a gis, benn téere laa gis ngi taalif ko ci moom. Tabaarakallaahu, danaa la ci waxtaanal Bilaal ak soqeeku waayam ak Bilaal ak jaar-jaaram ak Bilaal ak fi ñu ko denc, waaye topp ma rek incha allahu danaa la waxal Bilaal mi di suñ maam, ndax nga mën a xam ngëneelam, ndax daanaka ñu bëri duñ wax ci Bilaal dara. Téere yu bëri boo koy jàng ndeysaanam du tuuti lañ cay wax, waaye am na koo xam ne def na téere boo xam ne Bilaal dong moo ci nekk ci saxaaba yi. Kooku danaa ci waxtaan incha allahu bu ñu yoon bàyyee ak kartan ak wér ak fan. Kon kii noddu bëgg nañ bu ko manee na jël ñaari poli baaraamam ya dugal ko ca nopp ya, yuuxu ca kaw. Waaye comme ñiy musique la ñuy wax du dara. Léeg-léeg nga gis ci ko yëkkati tabaarakallaahu loxoom ya, sakk noppam ya, te la muy wax du dara. Tabaarakallaahu kay bàkku léeg-léeg mu def ko. Waaye yow mii di turu turu Yàlla kay yaa gën a yell ca loola. Bilaal noonu la daan def. Loolu Abu Daawuda andi na ko, Ibnu Xibaan andi na ko. Sopp nañ ci kii nodd mu yëkkati kàddoom ca kaw. Ka ko gën a man, ka gën a mën a yëkkati kàddu nag moo dàqa noddu, waaye loolu tamit rajo folli na ko. Noo yëkkatee bu xawee yëkkati ko lu mu tuuti tuuti rek rajo ba sànni ko, Yàlla bu mu nekk rajo bu am doole. Noonu lañ koy bëggee. Waaye bëgg nañ même booy noddu, boo nekkee ci àll bi di bay, yow baykat bi sa tool ya noddal, yow sàmm bi nekk sa gàtt ya noddal. Aba Saïd al Xudri yu caawo la xamoon daan sàmm ay gàtt. Mu ñëw ci yonent bi ne ko man de damaa bëgg baati noddu lool, te heure bi may noddu, heure yi waxtu yi fu may fekk ca àll ba may sàmm. Yonent bi ne ko yëkkatil sa kàddu gi di noddu foofa, lu la déggati rek jéggalu la Yàlla. Moo tax kon yow sàmm bi yore sa yat wi di wéttali ko rajo Walfadjri rek sa nag yi mbaa sa xar yi mbaa sa gëléem yi, maa ngi lay ñaan bu la tusubaar fekkee ci àll bi noddal, bu la fa tàkkusaan fekkee noddal, bu la fa timis fekkee noddal. Lépp lu dégg sa kàddu gi ci xar yi, ci bëy yi, ci njanaaw yi, Ci yent yent yi, ci mala yi, ci jamaat yi, loolu lépp dana la jéggalul Yàlla. Fu sa kàddu gi xam lépp dañ ko def ci aw yiw mu ñaal la. Boobu hadis imaam Ahmad ko indi ak Buxaari yu, mu bokk ci Abi Saïd al Xudri ci ay hadisam. Naka noonu tamit sopp nañ ci aji noddu ji mu bañ a rek burungu noddu gi. Def ko benn yoon rek, na koy daggante. Di ko def par nànk, di daggante par nànk. Waaye jékki-jékki rek burungu ko. Su songu ko wenn yoon rek daane ko nag, bëgguñu ko. Na ci def maanaam tamahul, ndànk-ndànk rek. Loolu na ko ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Yii ma limal la juróom-ñett lañ yoo xam ne moom lañ sopp ci képp kuy noddu nga melokaanoo ko. Tabaarakallaahu, kon nag noddangoog. Yonentu bi nag ay noddukat la amoon, Bilaal moo ca gënoon a siiw. Aba Mahzura ca noddukat ya la bokkoon. Waaye Bilaal mooy ki daan noddu guddi. Moo tax dafa daan wax ne lekk leen, naan leen, feek déggu leen Ibnu Maktum noddu. Ibnu Maktum moo daan noddu, ab gumba la woon, moo daan noddu maanaam salaatu xayru mina nawmi. Moo tax mu ne bu Bilaal noddee lekk leen. Waaye bu ngeen déggee Ibnu Maktum noddu rek, Abdullah Ibnu Umm Maktum, bu ngeen déggee mu noddu rek nag, su boobaa bàyyi leen lekk, bàyyi leen naan, ngeen xam ne fajar xar na, ngeen commencé seen koor ya. Kon ndax ñoom dañ naan noddu nag diggante fi ñu war a téew, bu desaan lu mat ku mën a jàng 50 aaya lañ daan noddu, noddu salaatu xayru mina nawmi, toog lu xaw a ab diir door a julli. Bokkut ak ñun ni ñuy def léegi, nga xam ne bu imaam jay noddu nga def ñaar rakkaa rek ñi taxawal julli, déedéet. Kon da ngaa war a bàyyi lekk balaa kay salaatu xayru mina nawmi bàyyi. Loolu tamit yonentoo ko waxoon, inna bilalan yu adinu bi laylin fa kulu washrabu hatta yu adina ibnu ummi maktum, rawaahu Buxaari ak Muslim. Kon nodda ngoog. Noddu nag rakkam mooy liqaam, ñoom ñaar lañ joxandoor. Abdullah ibnu Zaydin. Liqaam tamit noona la, moom lu baax a baax la. Ab jullit bu laa taxawal julli na noddu, na liqaam. Rawatina booy góor. Sooy jigéen nag nga ne dama sopp liqaam, nga liqaam tamit Yàlla fay la. Waaw, waaw, boo liqaamee Yàlla fay la de. Borom kii ba wax na ko, faqih ba nee na wa in aqaamatil mar'atu sirran. Su boobaa tamit dagan na, fa xasanun, loolu nekk na lu rafet rafet rafet. Waaye bul liqaam ca kaw de. Moo tax yow jigéen, Yàlla ne la sa baat bi awra la, nga di ko yëkkati naan yaa ngay way di misik, foo ko teg? Lu xaraam nga def ci kaw lu xaraam. Sa yëkkatiku kàddu gi xaraam na, li ngay way xaraam na. Kon sharia dafa xaraamal jigéen yëkkati kàddoom. Suñ jigéen ñi nag miin nañ ko ci lu ne. Ñu nga yëkkati seen kàddu ya ca musique, ñee nga yëkkati seen kàddu ya sax ci loo xam ne lu neex Yàlla la. Yooya yëpp dañ koo miin, waaye dafa xaraam. Nañ ci bàyyi xel. Moo tax kon baatu jigéen awra la. Lim nekk awra tax li ñuy defal Yàlla li ci ëpp doole mooy julli. Li muy foor foor, jigéen gi dañ ne ko yow booy julli sa faatiha jaag sa saar wa jàng ko nànk, donte yow kenn nay julli, bu sa kàddu gi yëkkatiku. Kon nag ku yël sa kàddu gi ne la wàccee ko ci julli, kooka du la digal nga koy yëkkati naan yaa ngay misik de, du la digal nga koy yëkkati naan yaa ngi ca daayira yaa gàmmu ya de. Dañ koo miin rek, waaye dafa xaraam ku mu ci ñoom ñaar yi nag. Ñaareel bi tamit la ñu defal Yàlla préparé julli mooy liqaam. Waaye jigéen gi bu ca bëggee sóoru, dañ ne ko sa kàddu gi awra la, soo mënta ñàkk liqaam na wàcci, waaye bu ko yëkkati de. Yow nag ba ngay julli yëkkateetoo, ba ngay liqaam yëkkateetoo, nga yëkkati sa kàddu ga ne yaa ngay musique, nga yëkkati sa kàddu ga naan yaa nga ca daayira yaag ca gàmmu ya ne yaa ngay way. Yooya yëpp dañ koo miin, rawatina daayira ya góor ña féetee ne la jigéen ñi léeg-léeg ñu jaxasoo. Yonentu da ko xaraamal, wax ne baa'idu bayna anfaasi rijaali wa anfaasi nisaayi. Mu ne sori leen noxi góor ñi jigéen ñi. Jigéen noyyi, góor noyyi, seen ñaari noyyi ya di duggante dafa xaraam. Te loola nag kenn mënta def gàmmu lu dul ma nga ca. Mënoo def tabaarakallaahu daayira yi lu dul ba maanaam bu góor ña di way tamit jigéen ñay way, seen nooy yaa ngay duggante, kon dañ koo miin. Moo tax sëñ Abdul Qadir, yal na Yàlla yokk leeram, xamoon naa ay jigéen yu ko dem ba koy dëgg ma rek commencé yëkkati ay way.
Xasaayid yi neex lool. Mu ne waxal ñooñu ñu noppi. Su Yàlla soxla woon seen baat yi ñu war koo yëkkati, dana leen ko yëkkatiloo ci noddu, ndax ñoo gën a neex góor ñi baat. Bu Yàlla soxla woon seen baat yi yëkkatiku, dana leen ko yëkkatiloo ci julli, ñoo gën a neex ba góor ñi baat. Waaye Yàlla soxlawul seen baat yëkkatiku, kon nañ ko wàccee. Boo demee ci Maam Alaaji Malik, yàlla na Yàlla yokk leeram, téere bu ñuy tuddee Kifaayatu Raaxibiina, gàggante na ci ñu bari ci baatu jigéen ñi ñuy yëkkati ñiy jàng Alquran, baatu jigéen ñi ñuy yëkkati ñiy way, way yuñ mën a way ak ku ko mën a taalif. Biñ ko ko laajee, mu ne dañ koo miin waaye dafa xaraam. Mu ne ndax luy tegtal ba? Mu indi la Ruuxul Bayaan indi ca tafsir ba ne Yàlla de dafa tere woon jigéen ñi ne lam yi ngeen di takk seen tànk yi sax bu leen ko yëkkati, bu leen ko yëngal. Booba nag bu njëkk ba jigéen ñi buñ daan, jigéen ñu njëkk ña dañ daan takk seen tànk yi lam, lam lañ ci daan takk. Sharia ne lam yooyu bu mu yëkkat, bu mu yëngatu. Waaw, ki la teree sa lam yi yëngatu te sa tànk bi dong nga ko takk, dana la digal sa kàddu gi di yëngatu. Yu ngi bàyyi ca xel. Donte nag léegi jamono dem na ba yàqu, ñoo xam lu ñu mën a def, yooyu yëpp nañ ko ci bàyyi xel, dañ koo miin. Waaye ala kulli haal, la Seex al Islaam waxoon, li xaraam mooy li xaraam donte ñëpp a nga ca, li dagan mooy li dagan donte kenn nekkut ca. Kon nag miin nañ suñ daayira yi jigéen ñi yëngatu de, kàddu ya yëkkatiku de, dafa xaraam. Miin nañ suñ gàmmu yi, suñ ziyaara yi, suñ màggal yi de, góor ñi di yëkkati de, jigéen ñi di yëkkati de, dafa xaraam. Miin nañ yenn jotaay yu mën a doon, ñoom tamit ñi yëkkati, dafa xaraam de. Cheikh na Ahmad Tijaani biñ ko laajee jigéen ak wasifa, mu ne bu mënta ñàkk ñëw na nekk ca gannaaw, te buy wax tamit kàddoom nga bu mu yëngatu, bu mu yëkkati kàddoom, mu nekk ca gannaaw góor ña, ndax kat xayru sufoofi nisaa yi axiruha wa sharruha awaluha. Gën ci sàppee jigéen la yonent bi wax ne bu ci gën mooy bu mujj ba, ba ca gën a xées mooy bu jiitu ba. Safaanab góor la, góor moom gën a xées ci sàppee góor, tardé ci jàkka ji ba nekk ci sàppe bu mujj ba, yaa ngi ci bi gën a xées. Waaye nag mu ne bi gën ci góor mooy sàppe bu njëkk ba. Su ko defee kon nag mu ne jigéen bu mënta ñàkk a dem di wasifa ji, wala mu mënta ñàkk a dem xadaratul jumaa gi, na nekk ca gannaaw góor ña, seen noy yi sax buñ duggante, te la muy wax tamit tabaarakallaahu bu ko kenn dégg, nañ wàccee kàddu ya. Lii la Cheikh na Tijaani wax. Kon nag sharia ngoog, du waxi kenn, waxi Yàlla la. Ñi ma tudd ñoon ñëpp dañuy jottali. Kon ñun tamit sañ nañoo jottalil ñooñe la ñuy jottali. Ku ko dégg jëfee ko, ñi xam ñaari yool. Ku ko déggut wala jëfeewuloo ko tamit, Yàlla nañu Yàlla bindal benn yool ba rek, te mooy yéene ñëpp jëfee ko. Kon liqaama ngoog ak noddu, bu jigéen waru koo def. Jigéen te xaraam na muy noddu. Jigéen bu mënta ñàkk liqaam na ko wax nànk. Moom noddu nag lu baax la, boo déggee kii noddu noddu, yow na nga koo toppandoor, yow mi may déglu di góor mbaa jigéen, waaye buy jigéen waxal nànk, bu mu yëkkatiku de. Lu noddukat bi wax nga wax ko. Bu ne nag hayya ala salaati ak hayya alal falaahi, nga remplacer ñeent yoon yooyu mu koy wax, nga ne la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Bu paree rek nag continuer, nga continuer noddu ga. Soo ko defee Yàlla jégal sa bàkkaar yépp. Moo tax nettali noddu lu baax a baax la. Loo bëri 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 wax, boo déggee kuy noddu noppil. Kuy wax ba kàddu gu Yàlla yëkkatiku noppil, looy waxati? Moo tax ñuy noddu ngay continuer wax, dana waral dem bay dee doo mën a wax soxla. Doo bàttali dara, ñu ne ah pourtant ñu ne léegi la dee de, ndax bàyyiwul fi benn testament, ñu ne waxut dara, bindut, waxut. Kon ku bëgg, boo bëggee mën a wax farata fa nga ko soxlaa, fu farata jubee noppil. Waaye fu farata jugee ñi war koo yëkkati, nga yëkkati sa kàddu muy ànd ak moom di mbelelali rek ci téléphone beeg wala ci yeneen yeeg yeneen, yooyu yëpp dana dem booy war a dee doo mën a wax. Kon nañ ci bàyyi xel, kuy noddu la muy wax wax ko. Bu ne hayya ala salaati, hayya ala falaahi, nga ne yow laa hawla wala quwwata illa billahi, nga wax ko ñeenti yoon. Lu tax hayya ala salaati mooy ñëw leen ci julli gi. Yow ku la wooteloo julli kay, noddu kay moom lañ wax mu woote julli gi, yow kenn woote wul la. Moo tax moom bu heggee foofu nga koy remplacer laa hawla wala quwwata. Bu ko mooyee la ca des yëpp nag la mu wax nga wax ko rek ba noddu ga jeex, ñu jéggal sa bàkkaar yu njëkk ya. Noddu diggante moom ak liqaam xiw rëy ngi ci. Foo déggee daa gi daal di noddu ga rek, balaa liqaam ñaanal ci diggante ba. Diggante ba bokk na ci fi Yàlla di nangoo ñaan. Fu ñu liqaamee bay daane, bala ñoo kàbbaar, soo ko mënee nga am soxla, gaawal nga ñaan balaa imaam a kàbbaar. Diggante booba loo fa ñaan tamit Yàlla da koy nangu. De fi dugal soxla yi, bu ñu fàtte dugal ñu ci nag.
Kon noddangoo yonentoo ko wax: ida sami'tum muaddina fa qulu mithla ma yaqulu summa sallu alayya. Mooy boo ko waxee mu def muy wax ba lépp pare, nga ne nag: allahumma rabbi hadihi daawati tamma wa salaati alqaima aati sayidana Muhammadin alwasilata walfadila wa bu'athu maqaman mahmud wa bu'athu lahu maqaman mahmud alladi wa'adtahu innaka la tuxlifu almi'ad. Lii boo ko waxee ngi jéggal sa bàkkaar yu njëkk yëpp. Kon nga xam ne kon nettali kiy noddu lu baax a baax la. Noddu nag julli mooy kilifaam, waaye xam na lu kilifaam xamut. Kilifaam gi di julli, boo koy def rek seytaane ruuxu la, dana la dugg fu ne. Booy commerçant ba mu ne la yee sa marchandise mi ni nga ko jaayee baaxut de, diw desel na la 1 million de, suba mooy rendez-vous bi de, mbaa fàtte woo da ngaa war a voyage de. Booy baykat ba mu ngi lay dugal ca jiwu wa, ndax fàtte nga koo puudar ak booy maanaam jigéen nga, mbaa fàtte nga, ma ngi lay wax gaz ba borom kër ga, ndax saako ceeb bi jeexagutam, facture courant ba, lépp la lay nekk di la jax-jaxal ba ngay sëlmal. Waaye booy xasee di noddu nag saytaane day daw, du am fu mu lay jax-jaxalee. Yonentu nee na foo noddee saytaane daw di tojal. Su ko defee nag di cooy ànd ak torox ne man digal nañ ma ma jaamu Yàlla ma bañ, man di sama doomu aadama gi digal nañ ko moom ma ngay jaamu Yàlla, ñeexal na ko aljaana, man waral na ma safara. Kon noddu xam na lu kilifaam xamut di julli, ndax kuy noddu saytaan du la mën a jax-jaxalati. Moo tax lislaam bëgg boo xamee doom mu juddu bees, noddu ki noppam ndeyjoor, noddu ki noppam càmmooy bi, loo ci jublu dàq saytaan rek mu sori ko. Moo tax kon kooka nag dàqaloon nga ko saytaane, bu ko xooxaat, bu ko xooxaat ji mooy xoo ilimaan mu dagg yi téem, noddu ki noppam ndeyjoor, li xam ci noppam càmmooy, saytaane daw. Nga bàyyi bàyyi ba ilimaan dem, nga luye ay baaful, indi seen yi baare koñ bi, xoo xale yu góor yi ñu wàccee seen tuba ya di fecci, di xoo saytaan na ko kaay kaay, mag ña la dàqoon waaye yow lañ ànd ak du jeex. Xam nga booba xale feccan ko laxasoo ca ngénteem la, wala feccan ko laxasoo ca ba ñuy ngoro yaay ja, ñi feccal ko mu màgg, mu juddu, ñi tertoo ko fecci. Bu màggee fecci rek lay man. Moo tax xale yi léegi ku ci am 6 at, góor la jigéen la, bu poojee bu feejee rek benn kenn dootu mën a feccati. Lu ko waral mooy bi ñuy takk ñu ci bëri yaay ya dañoo feccoon. Ñi dem a dem yaay ja mën naa ëmb, ñu koy defal maanaam réception feccalati ko, te biir doom jàng ca biir ba. Mu demati juddu nii doom jafee, yonantu yu bëri xamuñu ko. Yonantu Yàlla Sakariya 30 at mu koy ñaan rabbi hab li min ladunka waliyan. Yonantu Yàlla Ibrahima ba muy xam ak doomam presque 100 at ak lu teg yëpp, yow Yàlla may la ko, santoo Yàlla ci dara lu dul ne yaa ngay fecc, yaa ñàkk jom. Feccal sa jabar, yaa ñàkk jom. Feccal sa doom ji, yaa ñàkk jom. Moo tax doom ji boo amoon fulla, soo dee dafa laa war a feccal, ndax loolu nga ko lebaloon te loolu nga lebaloon yaayam. Te yonantu nee na kama tadiinu tudaanu. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ñun kenn xamul lañ-lañ. Suñu xamee naqar rek ànd ak Yàlla, bu ñu xamee bànneex rek ànd ak saytaane. Ngénte bànneex la ñuy ànd ak saytaane, céet bànneex la ñuy ànd ak saytaane, réception yi ñu royee ci tubaab yi bànneex la ñuy ànd ak saytaane, xuwaare yi bànneex la ñuy ànd ak saytaane. Waaye bu dëj xamee, tabaarakallaahu, boo taaloon musique bi kenn fayal, kenn du ko ñeme. Kon dafa naqari moo tax. Kon nag loolu lépp war nañ koo seet, seetaat suñ bopp. Li xew léegi nag ci ngénte yu bari maa ngi koy encouragé. Léegi-léegi nga dem ci ngénte bala ñoo tudd doom ji wàccee kaamil, ndaw lu rafet. Bu ñu wàccee ba pare jàng xatma ga door a tudd tur wa. Ma ne man li ma ci jàngee mooy ne yow baay ji da ngaa won sa doom ji ne ko li ma xam laa la lebal, bëgg naa nga fay ma ko. Benn bor la mu bëgg nga fay ma ñaari yoon. Yaa ngi nii kaamilab alquran bi laa xam, moom laa gën a fonk, moom laa la teroo, ba tax moom laa jàng door la koo tuddee. Kon nag góorgóorlu nga fexe ba mokkal téere bi. Ñaareel bi tamit góorgóorlu su ma génnee àdduna na nga wéet wala nga ut say xarit ngeen ànd ngeen jàngal ma téere bi, yéenee ma yool bi. Lii mooy yiiw. Kon ku Yàlla mayeti doom, seetal waa koñ ba, seetal waa daayira ba, seetal ñu baax ña, ña fa man alquran nga xoo leen, yëkkati sa wërsëg 5000, 6000, 10,000. Kaamil kenn mënu koo fay, waaye nga weccee ko jox leen ko ñu jàngal la ko, jàngal ko sa doom jile. Su ko defee ñu tertul ko, mu nekk lumière bu ko leeral ci àdduna bi, dundal ñaanal ko ci barke ca dundam ga. Su demee ba boo génnee àdduna, boo bu ëllëgee bu koy jàng dana yomb, ndax moom lañ ko tertoo. Soo ëllëgee tamit boo dee dana la ko mën a jàngal te dana jariñ. Kon nañ ci bàyyi xel la nga lay jox na bu ko tuddee fay. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ko mos a ñëw ci moom, loo yore mu ne kaamil, ndax moom musul daanul doylu ci kaamil. Moo tax ba mu fiy nekk fu ne nit dafa daan bindee kaamil ñëw di ko ko jox.
Ñii jógee koo Gànnaar bind seeni kaamil, ñii bàyyee koo Saalum, ñii bàyyee koo Bawal, ñii bàyyee koo Ñàmbur. Kaamil yu dul jeex lañ ko daan andil. Bu mbind rafetee rek moom du doylu ci alquran. Soo ñëwee mu ne tegal ca kaw, leneen lu dul alquran mu tegal ci suuf, ci suuf lañ ko bind, ci suuf lay mujj. Waaye alquran mii nag moom duhut melow kuñ bind, duhut mbind, waaye melow ki bind la. Kon moom moo féete woo nekk ca kaw, tiim lépp lu dul moom. Soo ne ko mu ne la kaamil bi, nga ne ma koy jaay, mu ne demal, alquran kenn mënu koo jaay, man xawma njëgam. Soo ne ko nag dama koy wecceeku nag, mu yëkkati teraanga ju rëy. Léeg-léeg sax benn kaamil mu joxe ci fas, léeg-léeg mu jox la gëléem, léeg-léeg mu jox la xaalis boo xam ne boo ko compté, boo nekkee siise siise, boo amul sens tëj sa buntu ba, tabaarakallaahu, def ya nga xam ne nii mooy seen jikko ya. Kon mu ngoog, alquran a ngoog, mag ñi dañ koo fonkoon, dañ ko bàyyi xel. Su ko defee kon nag moo tax kon nañ topp ahsanal hadis, mooy alquran, bàyyi fi lahwal hadis, muy musique bi. Donte nag xam na doole, tabaarakallaahu, ña ca nekk so xam nañ ca ay succès yu kenn xamut. Yal nañu Yàlla musal ci boobale succès. Su ko defee tamit xiiruñu ci boppam, def ñu dëgg dëgg jullit, may ñu mujj gu rafet. Kon waxal naa la noddu, waxal naa la dara tamit ci liqaam mi di rakki noddu sës ca moom. Liqaam tamit ñaari riwaaya am na ci. Am na ñuy wax xadd qaamati salaati, ñu xadd qaamati salaatu ñaari yoon, am ñu wax xadd qaamati salaatu benn yoon. Ñaari yëpp baax nañ, benn bu ci nekk hadis am na ca. Boo ca def Yàlla tax, dana la fay yool bu rëy rëy rëy. Ñoom ñaar ñëpp xam nañ hadis. Comme ni nga xamee ne noddu ñeenti riwaaya moo ci am, benn bu ci nekk xam na hadis. Boo ca def tamit boo ëllëgee Yàlla fay la. Sooy liqaam, bu la neexee jug taxaw ànd ak liqaam nga, su la neexee taxaw ba pare door a liqaam, su la neexee nga toog ba pare liqaam door a jug, yëpp baax nañ. Bi ci gën nag mooy nga taxaw ba pare door a liqaam. Soo ko mënut nga jug àndaale ak liqaam nga ak taxawaay ba di dem, nga xam ne buy liqaam ngay jeex rek dafay jonjoo ak maanaam julli ga. Kon nodda ngoog, liqaama ngoog, incha allahu ñu topp ko rek nii ba ca sangoom néew, miiraas ak sangoom néew yëpp ni lañ ko bëgg a toppee. Bëgguñoo bàyyi benn ruq ci sariyatul islaami lañ ca xam, ñu ànd ci yéen càmbar leen ko. Nii lañ koy toppee ba ca sangoom niiw mi nga xam ne moo mujj ci nit ki, ndax sariya du dañ di gunge nit ki. Sariya moo la gàttandu, sariya moo la dalal, sariya moo lay gunge ëllëg. Kon nag wax naa la fi mu la gàttandoo, maa ngi ak yow fi mu lay dalalee nag, danaa la topp ak yow ba bam lay gunge nga dem ci sa biir bàmmeel ba. Yàlla nga ànd ak leer ñi ànd ak moom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.